Ni ñoom ñoo financé étudiants yi ngir ñu daal di taal li nga xamante ni si moo indi wala def njombe yi nga xamante ni si moo xew. Alors Cheikh, à l'heure actuelle, est-ce que maanaam aider étudiants yi, jox leen lekk, jox leen ñu naan, est devenu un délit dans ce pays?
Waaw, d'abord maanaam affaire étudiants yi, d'abord ñetti ponk mooy position Waly Diouf, position ak kii Guy Marius Sagna, Hélène bi ñu convoqué ak les propos du premier ministre. Man daal li may wax foofu, yàlla na Yàlla def ñu sax ci liñ nekk nii, parce que xam nga nit bu dérapé nga ne ko du fii fii la, 3 at du fii fii la, 3 at du fii fii la. Bu ñu demee ba gis ne Waly Diouf, nit ñi niñ bëggoon mu mel, mu ngi commencé di mel noonu. Kon alhamdulilah la ñuy wax, yàlla na ci sax moo Guy Marius Sagna. Léegi nag d'accord ma nag ci opposition, parce que suñu xarit bi démb, sama jàmm bi démbal bi ma ko waxee ne Waly Diouf de tey assumé, mu ne bëggut a wax ay waxam. Ma ne ko en tout cas nit bu changé, mu ngi mel ni ku nekkoon ceddo ba dugg ci diine. Nañ jàpp ne ci misaal, nit ki nekkoon ci ceddo gi ba ne maa ngi tuub di rëccu, maanaam Pastef nañ jël suñu responsabilité. Ñi dee buñ ko jiñ kenn, ñun ñooy doxal. Wax dëgg neex Yàlla, Waly su ma xamoon këram tey fa lay añee man. Waaw, maa ngi koy joyeux anniversaire Waly Diouf Bodiang, yàlla na nga dund ay at. Waaw, parce que nit nag ragal Sonko daa am fu muy yem. Pour man, bu ñu waxantee dëgg, gis nga xoola bu ñuy politique ba nit dee, nañ jël par ba loo ba teg fële. Bu dee ceddo la, bu dee diine la, bu dee musulman la, bu dee animiste, nañ gën a sawar sax ñu ne ñu ki dee gëmut Yàlla, ceddo la woon. Parce que Yàlla waxul ne maanaam raqat karam naa wala julit wala yéeféer, dafa ne raqat karam naa bani doomi aadama, nit. Maanaam Waly, dama jàpp ne nit ki dee la. Yaa comprendre? Xam nga mënoon na di considérer naan fiyee fu Farba Ngom la dëkk, Matam la dëkk, du ma dugg. Mais instant yi dafa bëgg a wax Sonko ak nguuram ak sénégalais ak man mii sax nañu dee bu jotee, maanaam ku dul doo gor. Waaw, il faut assumer. Assumer boobu yàlla na ci sax. Waxuñu nag nga sax si beneen contexte ñu waat nga tojaat kaas kaas bi moom, boo xesee boo raxas ko moom, bul ko tilimalaat. Yàlla na sax ci lii. Léegi Guy Marius Sagna tamit, c'est la même chose hein, parce que tamit gis nga Yàlla ni mu amee fulaam ba ne 10 nit yu ne am na ku ma ci rus. Moo tax tamit fenkat yu ne am nañ 10 fenkat yu ne am na maanaam kenn ku ciy wax dëgg. Man loolu laa jàpp. Kon nañ considérer que ne yàlla na mbir mi ni mu amee nii, am ñu bokk Pastef bañ a bokk gis-gis ak Ousmane Sonko, bokkuñu gis-gis ak Yacine Fall, bokkuñu gis-gis ak ministre de l'intérieur, yàlla na continuer. Léegi nag ñoom ñu assumer les conséquences, parce que gis nañ ne dañoo nekk ci nguur goo xamante ne donte nit dee na, boo waxee dëgg te far ci ñoom, mbir mi dina am nu mu demee. Ëllëgu Waly Diouf Bodiang la lay doon ci postam bi, ndax dina ko coûter cher, ndax dinañ ko saaga, ndax dinañ ko limogé am déet. L'autre gi moom nitu boppam la moom, maanaam ay privilège waxu ci dara. Kon alhamdulilah ci sama kàddu, waa kër famille maanaam Abdoulaye Ba, xam naa dinañ kontaan ci lii, parce que nguur yëpp mënu ñëw di acharné wu nit dee, kenn mënut xam lu ko rey. Au moins bakkan kenn mënu ko jënd, mais boo ñëwee ne ci suñ responsabilité la ne, au moins yaayam comme papam duntum, yaayam dina ne ah ñii de, donte waxuma ne ñoo rey sama doom, mais xam reconnaître nañ ne ci suñu nguur la dee. Ñi fi dee ñëpp ci nguuru Macky Sall, dañ jël 10 millions jox seen famille, te boobu kenn xamagul ku ko rey. Kon instant bi assumé bi baax na ci. Léegi nag bu dee cadre Thierno Alassane Sall mi nga xamante ne pour man convocation bi Hélène boobu ñu ko kii, dañ ne, n'est-ce pas, dañ ne dañ am yaqin que ne bokk na ci ñi doon financé. Waaw, léegi nañ bàyyi léegi yoon mu def liggéeyam ci loolu, ñu xool lan moo ci doon li nga xamante ne moom mooy mbir bi la. Comme des fois état da di mag bu toog ci suuf, yow mi ndaw, yow mi toog ci kaw, li ngay gis, état mi toog ci suuf moo lay ëpp ay gët foofu lu muy gis. Waaw, léegi nag comme niñ koy waxee rek, bu ci ëpp doole am, jaay doole am, que ne maanaam lii ak lii di jàpp ku deful dara, man moom laay bañ ci réew mi, parce que man Sonko ku mu fi jàpp mu ngi may dimbale ci lu mu yëgut, parce que man ñun ci transparence la ñuy dox. Mais li ñuy bañ génnaat di charge nit, alors que yow boo demee procureur ne la maanaam li nga wax amut, comme ni mu defee ci cas Yacine Fall, wala Yacine Fall di génn di kii politique boobu. Gis nga ñi nga xamante moom la ñu téye les gosses de Pastef, bu ñu génne woon seen loxo ci wàllum politique, Ousmane Sonko wàññi ay conférence de presse am, Yacine Fall ñu bàyyi justice bi mu liggéey, mbir bi dina yomb. Mais nii nii nii, xoolal ki ñu convoqué nii, Hélène, mënoo toog 24 heures déggoo ku yàq maanaam procédure judiciaire bi. Maanaam ñoom noonu la ñuy def. Te man dama jàpp ne tant que yaa ngi jiitu paaka ci mbar.
Maanaam li ni nga war a doxalee doo ko doxalee. Mbir mi nag gisuma ci soxna soosu Thierno Alassane Sall rek lañ bëgg kii, maanaam waxu ASER bi lañ bëgg a fay, maanaam il s'en profite. Waaw, man loolu laa gis, il s'en profite. Non père, loolu la aji, n'est-ce pas? Waxu ASER bi lañ bëgg a fay.
Je ne saurais dire. Je ne saurais Non, continue.
Waaw, noppi naa, bàyyi ma bàyyi la kàddu. Bàyyi naa la kàddu gi, bàyyi ma bàyyi la kàddu.
Non, c'est important. Non, li nga ni c'est important parce que ñu bëri bàyyiwuñ ko woon xel. L'affaire ASER quand même ak li nga xamante ni si moom justement.
Ah, man de dama xam ne Hélène xaw ma ko. Yow yaa tudd Hélène léegi. Léegi nag kan moo nekk ci ginnaaw Hélène? Maanaam koo xamante ne chaque jour moom mooy wax maanaam sur le dossier ASER, parce que daa am lu ñëpp wax, dañ ne dossier bu ñëw daa am lu ñu ciy profito. Est-ce que comprendre? Te man chaque jour ma wax ne nañ jël le système américain. Gis nga Amérique, du ñu tëj mukk. Kuñ fa tëj, yaayam day commencé di jooy wala ay waajuram, dañu xam ne moo def, parce que dañuy def ay enquête ba teel a maanaam door a. Merci père ci tàngal bi, ah, merci beaucoup. Maanaam Amérique kuñ fa tëj, dañuy xam ne yaa def. Mais ñii, c'est-à-dire mun nga gis ñu dem ba ci biir ñu ne la Hélène noo du lii. Léegi Hélène ban intérêt la am? Bu dee moo def, lan mooy intérêt am ci muy financé? Parce que ñi doon financé Pastef, ñi doon financé pour Pastef ñuy taal, bi ñu leen nee foo leen bokk, dañ ne pour Sonko yéeg la, Sonko la ñuy liggéeyal. Exemple, le cas de Dame Mbodj waxoon na ko fi. Léegi tey jëlal Hélène bii nii, boo ko nee kirtim loxo ci poos bi ngay taal pour sa baay la, nga baal ma ci kàddu, wala pour say waajur la, wala pour sa doom la, wala pour sa jëkkër la, wala pour sa waa kër. Xam nga logiquement daf la war a wax ne pour Thierno Alassane. Moo tax ma ne la mbir mi comme COD la, COI, complément d'objet indirect la. Le viseur ki ci nekk bokku tax ki ñu woolu, parce que tey bi ñu wooloo Modou Fall, jëmmam taxut, ka muy liggéey la tax. Kon bu ñu wooloo maanaam kii nii, moo tax foofu laa defee entre parenthèse, ma jàpp ne est-ce que du ndeyu mbilli bi nga xamante ne moo nekk ci ginnaaw, parce que Hélène, wax dëgg neex Yàlla, aji xam naa moom a gën a gëstu, xam na ko, mais man maa ngi koy door a dégg. Bu doon waaw, responsable des femmes bu RV.
Waaw.
Waaw, xaw la loolu.
Moo nekk seen responsable.
Waaw.
Moo leen jiite ñoom ñëpp.
Man daal xam naa ne garaaw na quoi. Mooy li ma la waxoon démb rek, dañoo nekk ci dëkk boo xamante ni ñi yor pouvoir, yor état, yor lépp, lépp luy teddaanga ci état te nit ñi doon ko yor, moom la Yàlla def ci kii. Yow yaa dirigé étudiants yi, ñi ci ëpp Pastef lañ bokkoon. Léegi opposant boo xam ne dañ ne amut xam-xam, amut bilan, tojul fenn, fexe ba infiltrer université Cheikh Anta Diop, ba jënd ay nitu Pastef ne leen xeex leen ak Sonko. Kon ça veut dire loolu mooy xanaa mosuma wax ne projet amut, mais xanaa dañ bëgg a dëggal ñiy wax ne projet amut, parce que étudiants yi nekk université yépp ay nitu Sonko lañ, Sonko lañ gëm, Sonko lañ xam. Léegi nga baal ma, dañu wax ne boo doon wax ne kan moo ëpp bilan ci opposant yi, boo joxoon Sonko nga ne ko léegi ñi nga jàmmaar loolu ñëpp, kan moo ci ëpp maanaam popularité, du la tudd taas. Léegi taas boobu noonu ban influence la mën a am université ba di jaarale ci te jigéen lañ la wax, jigéen. Nañ ci def attention, convoqué ko, audité ko sereinement, bu defee ñu ne ko kirtim te bañ ci dugal ay mbiru politique. Te nag sama xel du dal ci moom, parce que man démb laa commencé dégg droit. Démb dama wax ne Modou Fall dina ñibbi, Yàlla ma li nga wax amut, dinaa ko téye garde à vue. Est-ce que loolu dem ci moom? Bu demee ci moom, est-ce que beneen contournement du am? Yow nit ñi ñu ngi wàllante sida muy benn, góor jigéen yi kenn wóolatul sa bopp muy ñaar, nga téye Modou Fall bu ci teg keneen ab ak affaire université yi. Gis nga nguur gu fi daanu nekkul sa mën a de, mais maanaam gis réalité bi di ci gëmma instant yi n'est pas, c'est pas un moment de convocation. Léegi soxna si tamit, bu fekkee maanaam dafa def couvrir tâche bu mu tax muy nëpp nëppal, parce que justice moom ku mu oo dafa am soupçon. Jigéen yi bu ñu nangu mukk du jël yenn responsabilité ci yenn ñaawteef. Si seulement si je parle, parce que gis nga tey bi ñu joxe billet màkk, joomaa ñett la jox, ñetti jigéen, jox lu tollu xaw ma cinq góor. Ça veut dire seen cër comme respecté wuñ seen cër ci bu ñuy partagé mbon bu ñëwee tamit buñ ci ëppalee pourcentage, parce que kii buñ ko teewee Thierno Alassane mu ngi ci ay tournéem. Gis nañ barki démb rek muy def conférence xaw ma Paris xaw ma fan. Kon ça veut dire jaru ko, yii nii yëpp day jàll. Te bëgguma ëllëg Pastef dinaan ñi gàkkaloon maanaam sama nguur wala ñi gàkkaloon sama ay. Nekkul ne mënuma woon, mais dañ ma soxore woon, moo tax ñu doon fay étudiants yi te doo mën a indi lay. De vice versa, Sonko ak le président Diomaye nañ xam ne Ñoo ñor réew mi. Ginaar bu fi dee sax ci seen responsabilité. Waly Diouf Bodiang won na leen yoon bi, parce que convocation bi nii dama jàpp ne Waly Diouf du ci d'accord, Guy Marius Sagna du ci d'accord, parce que bu nee nañ jël suñu responsabilité, jël sa responsabilité mooy nit dee nga xam ne ci sama ay la, maanaam nga nangu ko. Mais yow, Yàlla rey na nit ci université bi, ngay convoqué nitu Thierno Alassane Sall pour ñoom ñoo, mais après noo koy tuddee quoi?
Vraiment.
Noo koy tuddee?
Doy na waar. Merci beaucoup, Cheikh. Alors doyen.